Da ngeen foog ni yéen la sédd ci seen jataay, waaye séddul jataay bi. Wa yata'addabu ma'al xaq, am na ku ko tiim, kooku la bàyyi xel.
Yar bi muy yore ci biir mbooloo moom lay saxoo say weeto ngir bëtu Yàlla bi ko sëppoo, tax na du jëfe lu dul yoonoo.
Leen ko fàtte di ñaanal Xalifa Mbay mi fi nekkoon, xilaafa gi
Aha, ama yoroon dafa jibatan.
njaboot gi Maodo Si booto.
Bilay yar bi muy yore ci biir mbooloo moom lay saxoo saa yu weetoo ngir bëtu Yàlla bi ko sëppoo, tax na du jëfe lu dul yoonoo.
Bu leen ko fàtte di ñaanal Xalifa Mbay mi fi nekkoon, yoroon xilaafa gi,
Ah, Xalifa Mbay moo yoroon dafa jibatan.
njaboot gi Maodo Si booto.
Bilay du dox di geestu gannaawam, bëtam du xool lu dul fi mu jëmani. Yar bi ci góor gi moom laaye, ku mel ni góor gi yombul loolo.
Bu leen ko fàtte di ñaanal Xalifa Mbay mi fi nekkoon, yoroon xilaafa gi,
Aha, moo yoroon dafa jibatan.
njaboot gi Maodo Si booto.
Walaay bokko masaana présenté say àndandoo du leen fàtte, saa yu la gisee di leen laajte xalifa moo mata doyloo.
Bu leen ko fàtte di ñaanal Xalifa Mbay mi fi nekkoon, yoroon xilaafa gi,
Aha, moo yoroon dafa jibatan.
njaboot gi Maodo Si booto.
Walaay bokko masaana dey soxla ba muñ ba teg ca inshallah, nga xam ni góor gi mooy waaja tey ji la raw sari lenu ko.
Bu leen ko fàtte di ñaanal Xalifa Mbay mi fi nekkoon, yoroon xilaafa gi,
Aha, ama yoroon dafa jibatan.
njaboot gi Maodo Si booto.
Walaay bu daan doxantu ca kaw taaxam Tiwaawan fàq di ko seetaan, mu mel ni gan ci seen biiro not sa jamonoy may lalo.
Leen ko fàtte di ñaanal Xalifa Mbay mi fi nekkoon, yoroon xilaafa gi,
Aha, ama yoroon dafa jibatan.
njaboot gi Maodo Si booto.
Giñ naa bu weeru koor yu masaan feeñ ci Sénégal gi ba ca Congo, balaa fajar ñépp yëg ko. Baay Abdul Aziz Sy la koy waxaloo.
Bu leen ko fàtte di ñaanal Xalifa Mbay mi fi nekkoon, yoroon xilaafa gi,
Aha, ama yoroon dafa jibatan.
njaboot gi Maodo Si booto.
Giñ naa kori gi ñëw naka noonu, Tabaski ñëw naka noonu, service bi tëb naka noonu, Serigne Abdul Aziz Sy la koy doxaloo.
Bu leen ko fàtte di ñaanal Xalifa Mbay mi fi nekkoon, yoroon xilaafa gi,
E loxo ca Mawlaay Cheikh Abdoul Aziz ama yoroon dafa jibatan.
njaboot gi Maodo Si booto.
Wallaay bu la masaana may toogaay ba jox la heure ngir jaataay, su heure bi jub see ma bay taxaw na teem ci loolo.
Bu leen ko fàtte di ñaanal Xalifa Mbay mi fi nekkoon, yoroon xilaafa gi,
Aha, ama yoroon dafa jibatan.
njaboot gi Maodo Si booto.
Wallaay nan ko Abdu diw ñëw naam, maa ko joxoon waxtu wi naam, te gor dafay sàmm kàddoom, dal di taxaw lu ci loolo.
Bu leen ko fàtte di ñaanal
Xalifa
Mbay mi fi nekkoon
am yaa yoroon xilaafa gi bootoon
njaboot gi Maodo Si bootoon.
Wallaay ku la masaana indi ci moom boo dellu seete àndoog moom mbay laaj lu xew ngir maandoog asgor dafay gëstu démboo.
Bu leen ko fàtte di ñaanal Xalifa Mbay mi fi nekkoon
am yaa yoroon xilaafa gi bootoon
njaboot gi Maodo Si bootoon.
Mbay ne gor du xam fakk du tiit ba fenn du ñàkk sàcc du soppeeko du jàpp bàyyi am nawle du dal dali xam leen loolo.
Gor du xam fakk du tiit ba
fenn du ñàkk sàcc
du soppeeko
du jàpp bàyyi am nawle
du dal dali xam leen loolo.
Wallaay xawaadisul xayraate Cheikh nee na kenn du ko faate ci Sénégal ak li ko wuute ñëpp a ko seede ci loolu.
Gor du xam fakk du tiit ba
Du ñàkk sàcc
du soppeeku
du jàpp baay am nawle
du dal dali xam leen loolo.
Wallaay magam yi mi noon jataaya duñ ko weccee ku dul soppeem loo leen waxi tumbay la ñu gëm mag ñaa ngi nii xam ngeen loolo.
Gor du xam fakk du tiit ba
Du ñàkk sàcc
du soppeeku
du jàpp baay am nawleem
du dal dali xam leen loolo.
Wallaay xale yi judd ci ginnaaw bay si ñu bay te bay la ñu gëm xale boo ci waxal mooy maama bur Yàlla moo ko ko jagaleel xale
yi juddu ci ginnaaw
gisuñu bay bay la ñu gëm maamam
te bay la ñu bur Yàlla moo ko ko jagleel.
Xale maliki yaay juddu ci ginnaaw bay si ñu bay te bay la ñu gëm xale boo ci waxal mooy maama bur Yàlla moo ko ko jagaleel.
Xale yi juddu ci ginnaaw
Gisuñu
bay te bay la ñu
bay la ñu gëm maama
bur Yàlla moo ko ko jagleel.
Xale Sénégal yi judd ci ginnaaw bay si ñu bay te bay la ñu gëm réew mi ko ci waxal bay maama bur Yàlla moo ko ko jagaleel.
Xale yi juddu ci ginnaaw
Gisuñu
bay te bay la ñu
bay la ñu gëm maama
bur Yàlla moo ko ko jagleel.
Amin bur Yàlla doon li la sargal bur Yàlla doon li la teeroo bur Yàlla doon li la teeral Cheikh Al Khalifa sunu maam booy te dolli jàmmal njabootam ni àndandoo di siyaare
xale yi juddu ci ginnaaw
Gisuñu
bay te bay la ñu
bay la ñu gëm maama Yàlla moo ko ko jagleel.
Mu ngoog, merci beaucoup, merci beaucoup Hadj Doudou, kontaan nañu lool. Alors mu mel ni amaan nga beneen parfum nag, amaan nga beneen parfum ca boo xamante ne jox nañ la ko. Donc ci li nga xamante ne mooy boutique bu Noyin Sarr Al Amin. Donc ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm ak salaam. Alors Khalifa Ababacar Jiite ak Soxna Ndeye Yacine, donc yaayu daayira Tidiane, donc de Clermont France.
Waaw.
Donc ñoo la utal parfum oud, donc muy ñaari parfum. Donc Noyin Sarr dina la jox sa parfum. Serigne yow tamit am nga parfum oud. Waaw, kii moom
ay farata rek ngay wax de.
Waaw, mais nag Serigne, may jégalu, daaw am na ku la fi diggoon 10 mètre mbasin, joxuma ko de.
Ah, daaw am na ku ma waxoon may naa sëriñ bi fu xam ndax yaa ngi koy fàttale.
Baa xam nga kan la.
Xam naa ko bu baax.
Ah waay, laaj ko ko.
Du ma ko laaj de, parce que moo ko dig fii sëriñ bi. Sëriñ joxuma ko nag, ci télé laay waxee. Loolu ba dama la ko fàtte war a wax, joxuma ko de. Waaw, joxu.
Sëñ bi nee na nga suturaal ko.
Ah non, du ma wax turam kay.
Xëy na da koo jekkoogul, dina la ko
Kay du ma wax daal en tout cas moom ne jox naa si sëriñ bi 10 mètre bassin, boo ko ci télé bi ñëpp dégg ko. Léegi nag ci télé bi laay waxee ne sëriñ dinañ ko suturaal, du jox turam, waaye nag jotuma ko, na leer. Mu ngoog, merci beaucoup. Merci beaucoup Noyin Sarr Al Amin, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdoulaye Mbow journaliste nee na mu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la yóbbante nuyoo, yéen ñaar ñëpp mu ngi lay yóbbante ne la addiyee tamit. Abdoulaye Mbow nee na yóbbante ne la addiyee, macha Allah. Moom tamit ambassadeur la ci kër.
Léegi rek la may woo.
Wallaay.
Ci bi may ñëw.
Waaw.
Léegi Xalifa Babacar jiite.
Ndeysaan.
Boo nga waa Kébémer. Doom la ci waa tabaarakallaahu ñoom xonn jiite.
Waaw.
Bi may ñëw rek la may woo, ma naan ko maa ngi jëm si fii ci Malikia.
Ndeysaan.
Moom moo yore daayira Clermont.
Waaw, effectivement.
Ca Paris.
Loolu la wax.
Ñu def seen xadra. Booba sax ñoom ñu ngi def ay dog pour def à célébrer 25 mars.
Macha Allah.
Sëñ Babacar.
Macha Allah, macha Allah. Mu ngoog, noonu tam la ñuy nuyoo waa noonu la ñuy nuyoo waa Soppe Nabi France, di ci nuyu Cheikh Ben bu baax a baax, sa soppe, sa xarit, sa wóolere. Ñu ngi def liggéey bu am solo foofu ci diwaanu France. Ñu leen ci encouragé bu baax a baax. Cheikh Ben ak waa Soppe daayira Soppe Nabi France yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Merci beaucoup encore une fois Noyin Sarr, boutique Al Amin parfumerie mi nga xamante ne macha Allah moo yor yu baax yi, jërëjëf. Alors El Hadj Malick, ñu nuyu aussi suñu xarit Mansour Lo.
Mansour Qadam.
Borom montre yi, mu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Ak Serigne Babacar Diop ca Guinée équatoriale.
Waaw.
Nee na ñoom bi ñu ndogoo ba léegi ñu ngi toog.
Ndeysaan.